Am na naar bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaalahoo ne ko: loo jublu ci Seydil Amin? Seydul Amin loo ci jublu? Te mooy sang bu ñu wóolu. Jibril nga ci jublu am yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama? Sëriñ bi ne ko Jibril. Mu ne ko Jibril kon dees na taseeg moom ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Loolu la ko wax laaj ndax kon dees na taseeg moom. Sëriñ Tuubaa xaadala xumataloo wax ko ñaari bayit yi: wa xiila inna jibrila yaxdaru man maata muminan wa xawman ankaru majia ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. Ne ko lu mel ne wax ji ji ko tax ñi ko tax a jóg mooy ñi amuk mos akuk dëggal. Ku ci bokkul nag, li gën ci yow mooy wommatu wala nga noppi bala ngaa lor. Ñaari bayit yi sëriñ bi woyu ko, sëriñ bi woyu ko moom. Ñaari bayit yi sëriñ bi woyu ko, da ko tontu rek. Li muy xam la nag mooy Seydina Jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy bëgg a faatu, waaye am na ñu weddi ak dikkam ci àdduna ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Li gën a wér nag mooy day dikk ci àdduna ci lu dul benn day tal. Li tax sëriñ bi nag ay waxinam jërul wàññi jërul dolli mooy lu mel nii. Fi mu ne li tax mu bind as Seydul Amin, xam na ne am na ñu koy gis ñoo xam ne xëy na duñu àgg fenn fi te mën nañ koo weddi. Su ko defee nag, ki xelam gëmul lu mel noonu, xëy na bu gisee lu mel noonu, li muy njëkk a jàpp mooy nit la ciy jublu wala leneen. Kon nag yàlla nañu yàlla doolee dimbale ci sàmm ay teggiin ci barkeeb Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaloo te may ñu mujj gu rafet, amin. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaloo mas naa wax Sëriñ Mirina Silla radiyallahu taala anhu ne ko Masàmba, noonu la ko daan wooye, bu ngeen di tàggoo bay ñaanalanti, lu ngeen di jàng? Mu ne ko ñun dey dañuy tari Fatiha teg ca dara. Sëriñ bi ne ko sama ñaari taalibe yuy tàggoo amul lu gën ci ñoom sama tur wi. Sama ñaari taalibe yuy tàggoo amul lu gën ci ñoom sama tur wi. Mu ne ko waaw, sa tur yi wan la ci? Sëriñ bi ne ko sama tur wi day mooy tur wi nga xamee ne moo neex waa kaw neex waa suuf, mooy Xaadimu Rasuul. Turi sëriñ bi nag xaadalahu la mataroo bari na lool, waaye ni mu waxee fii daa mel ne kon Xaadim Rasuul la jiital. Sëriñ Soxay bi itam radiyallahu taala anhu gis naa mu bind ci téereem bi ñuy wax Buqyatul Muridina ne Xaadim Rasuul day bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul laaj borom bàmmeel ba. Sëriñ Saaliw itam radiyallahu taala anhu daana wax ne tudd turu sëriñ bi day waree su ko def ci lu dul suuf suy yëngut, te bu doon yëngu sax day buñ ko tuddee mu dalaat. Bu turoo yi jàllee nag, yaakaar naa ne Ahmadu moo ci topp. Ahmadu nag la gën a bëri lu muy tudd ci ay mbindam, ak Muhammadu moom itam bëri na lu mu ko indi ci ay mbindam, ak Serigne Touba. Am na ñu ne borom Touba moo ëpp daraja Serigne Touba, ak Xaadim ak Xadim ak Daam. Mel na ne Daam moom mooy ko tabe, ak Serigne ak Cheikh ak Cheikhuna ak Mbàkke. Fi mu ne Serigne Mbàkke Madina rahimallahu taala noonu la ñu ko daan wax. Mel na ne Xaadim nag mënees na cee teg mbooleem 200 turi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Mel ne nga wax Xaadimul Nuur, Xaadimul Bashir, Xaadimul Muhaymani, Xaadimul Mustafa, muy wéy ila axiri yi. Mel na ne tur yii nag Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu tudd na leen ay doomam. Sëriñ Mirina ak keneen ñoom day mas nañoo waxtaane yóbbu gi ñuy yóbbu ko faatu Tuubaa. Ba ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu la martaloo déggee ne nun dey fu ñu toll noo ngi ci dara, waaye ku ñu suul Tuubaa day noppalu nañu ndax duñu def ci moom dara. Kon dañoo bëgg a xamal ne suufus Tuubaa daa mel ne jëmm ju koy dimbale ci liggéey bi muy def, te mooy texeel murid yi. Teewul itam nag ku ñu fi andiwul des na la jëli fa nga faatoo andi la, bu fekkente ne yow day war ngaa nekk foofa. Naka noona it ku ñu fi suul te waroo fee nekk itam, na nga xam ne des na la fi jële yóbbu la feneen, doonte baatin lay doon.
Kon nekk ci siraatal mustaqim, nekk ci ak jub mooy li am solo, mooy tax buñ la suulee Tuuba kenn du la fi jële. Waaye nag loo sàggan sàggan mel naka sudul noona bañ suula Tuuba itam, na la wóor ne des na la fi jële ci baatin yóbbu la feneen. Kii nga xam ne mooy Ahmad Budir, Ahmad Ibnu Budir radiallahu taala anhu, moom day mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadallahu la mataloo: dama bëgg nga nuyul ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ak Cheikh Ahmadu Tijaani yu radiallahu taala anhu, te bu ñu ma delloo ab nuyoo nga wax ma ko. Sëriñ bi ne ko ñoom ñaar ñëpp delloo nañu la ab nuyoo. Kon ci lii lañuy xame ne dundu barsàq lu képp ku ñu wax ne faatu na mooy jóge na àdduna demaat ci beneen barab bu gën a yaatu. Wallahu taala wa ahlamu. Ahmadu Ibnu Badar moomu radiyallahu taala anhu, bi mu faatoo ci guddi gi, dañoo xëy suba teel gis ndaw yoo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo moo leen yabal ngir ñu teewe denc bi ak njaale mi, ngir jaale ko ay ñoñam. Daal leen jox xaside gii nga xam ne moo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nasala fi laylatin wifaati sayidi Ahmad Ibnu Budar min alsamaai ruuxi alqudus alayhi salaam maa kasirin min almalaika ikraman li sayidi Ahmad Ibnu Budar li husni sannihi bil abdil qadim kaana lahu bi karamihi baaxi qadim wala yarjiu fi tilka laylati ila alsamaai ila bi ruuxi tayibatin allati rajua biha wa haasa huwa alwacdu allasi wacida lahu wa ila bacdi ma hunalika ashaara Cheikhul Xadim bi qawlihi laqad jaa ruhul qudsi wa huwa mufarijun ila axiri. Xasida gu gudd la goo xam ne moom la ñu gis ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba jox ko ndaw ñooñu ngir ñu fekkee denc bi, waaye itam ngir ñu jaale ko ñi nga xamee ne ñooy ay mbokkam. Mu nekk mbir mu yéeme. Sëriñ Ibra Joor Amar radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadala fu lamataloo mas na koo yónni mu jóge Sarsaara jëm Ndar di ko jëndal téere bu ñuy wax Almawaahibu Lundiya bu Qustalaani yu radiyallahu taala anhu. Bu mu demee wër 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 amu ko, bi muy ñëwaat jaar ci Ahmadu Ibnu Badar moomu radiyallahu taala anhu di ko siyaare, mu bég ca lool. Bi ñuy waxtaan mu leeral ko ne ko sëriñ bi dey moo ma yónni woon téere bi, waaye wër naa ba sonn amuma ko. Mu daal di jóg génnee ñaari xaaj yi yépp jox ma, ne ma boo demee ne ko def naa ko hadiya. Bi ma ko joxee mu bég ca lool, bég itam mu bég ci mu bég ca lool, bég itam ci ki ko jox. Téere boobu nag téere siira la, day nettali jaar jaari yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Néew na lool loo xam ne lu mu bàyyi la. Yàlla na Yàlla fay boroom aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuba xaada lahu lahu maxtaara lahu. Sëriñ Muhammadul Amin Dagana radiyallahu taala anhu nee na am na bis 800 kaamil la ñu jëndandoo ci benn jaaykat ci ndigalal Sëriñ Tuba xaada lahu lahu maxtaara lahu. Daa mel ne sëriñ bi jënd gi muy jënd kaamil yi ay jaamu Yàlla la ko jàppe. Am na sax muy wax ne saa su jëndee ab kaamil day dolli ko ci Yàlla. Loolu nag ba koy def, loolu nag bu koy def danañu jàngal ñun murid yi ci ay xasidaam, ndax li mu ñu defal ci ay xasidaam lañu ko defal. Kon war na murid bu nekk muy góorgóorlu ci bind ak jënd xasidaam yi, ndax jaamu Yàlla gu rëy moo ci nekk. Sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadala fu laa mataloo mas nañoo dajale ci weeru koor atum bam sasin tolloog 26 ci weeru koor wi, kayit gu bari nekk ci kanamam. Mu ne ndax xam ngeen li ma bëgg ci yéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dama bëgg ab kaamil ci kayit gii, te bala ñoo wax de, te bala ñoo wax ne weer waa ngi nii, maanaam balaa weer wee feeñ na ngeen dama kaamil baa ngi nii, da ngeen ko def? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne jàpp leen ko, ñu daal di koy jël séddoo ko, ku nekk tàmbali, ñii di bind ñaari xisib, am ñuy maas, waaye fexe nañu ba benn bind ëppul yéesul, wenn këyit itam ëppul wala mu yées. Ba ñu ko joxee ca tisbaari 29 fan ya, mu xool ko mu mel na mu bëggoon, mu sant Yàlla lool, wax ne ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bind lu ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi ci boppam daal di wax lii ne alhamdulillahi anni la uddiu amala amalin minkum.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Kenn mësta dégg, kenn mësta gis lu mel nii. Sëriñ bi nag, ku xool ay mbiram, daanaka lépp kenn mësu koo dégg, waaye kenn mësu koo gis. Wax nañu ne itam mas na ko bindul itam ci benn bis. Loolu lépp li muy xamle mooy lu mu bëgg rek mu am ko ca na mu ko bëggee, ndax moom kat nee na: yaquudu li kun fa yakunu ma urid wala sa yanxuuni seytaanun marid, yaquudu li kun fa yakunu xaaji min ka bila xaqadin wala taxaaji. Yàlla nañu doolee dimbale ci liggéeyal ko bis bu set ak waxtu wu nekk ca na mu ko tànnee ci ñun. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Kon foofu la jeexee ci jox dox, ñu ngi leen di jox dox dajee ci beneen téere ak ci beneen numéro, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.